إني أخاطب النصارى ترى في أرض مالك مدرب. إني أخاطب النصارى ترى في أرض مالك مدرب. تيقنوا بأنني لله عبد خديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذا تبرع.
Waaw, su boobaat ndigal lu si sëriñ bi joxe rek, ñoom ndigal dong la ñuy déglu. Loolaa waral ñoom ñi ñu tànnoon leen nag, yabal leen, ñu ñëwoon. Gannaaw ba loolu lépp àgg na, lii la ñuy wax plan 3D, maanaam bu noppee nii lay mel. Fii mooy bërëb bi nga xam ne fi la gone yi di jànge ak mag ñi sax suñu ko aajowoo. Waaw, fii bërëb mooy classe yi nga xam ne ku bëgg a jàng xam-xam fii ngay ñëw, fii ngay jànge. Am na beneen bërëb bu nu wane woon léegi, mooy jumaa ji. Am na beneen bërëb bu nu wane woon léegi, moom it mooy réfectoire yi. Waaw, fii mooy, waaw, jumaa jaa ngi nii. Waaw, jumaa jaa ngi nii. Waaw, mu ngoog. Waaw, am na fu ñuy jàngalee, am na salle fii, mu gis nga biir jumaa jaa ngi nii. Waaw, am na salle boo xam ne biit màggal yi ñuy def ak bis yi ñuy def, lu mbooloo mi bari bari mën nañoo daje foofa def ko, te duñ tàngal kenn, kenn du leen sonalit. Waaw, mu salle kii bi, conférence bi. Waaw, am na it morgue ngir, waaw, ngir ku wàcc foofa ab liggéey, waaw, nu mën la faa indi waajale ko foofa ba nga xam ne suñu ko andee fii du aajowoo di ko saytuwaat. Waaw, yooyu yëpp daal mi ngi si biir lépp daal loo xam ne këru murit, kër sëñ Touba, yell na si kër sëñ Touba. Loolu ñoom fàggu nañ ko si bërëb boobu. Waaw, waaye li si ëpp solo Fall mooy àndandoo gi nu ànd ba déggoo si pas-pas, benn pas-pas, sakk njiit teg ko si seen kanam muy dox, lu mu wax ñu ànd sax, waaye si kaw ak diisoo. Loolu moo si gën a yéeme, te loolu suñu borom defal na leen ko. Waaw, suñu borom defal na leen ko. Waaw, moom mii nag di bokk sa njaboot. Waaw, nga xam ne ku fa dem te bokk si njabootu sëñ Tuubaa wala Cheikh Ibra Fall, ku fa dem faaw nga gisee ak moom. Waaw, mu doon koo xam ne kii ku amuk taalibe la, ku jàpp na la, ku mën a ku xajoo ñëpp la. Waaw, waaye kuy jël alalam it di ko def si liggéey sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, lu nu mas a woote day fédération bi seen liggéey boobu li muy rëy rëy. Waaw, ñoom ñi am nañ ci taxawaay, waaye dañoo def lu am solo Fall. Fii nuy wane nii, lii ab supermarché la. Ab supermarché maanaam lu mel ne ab magasin, bitig. Bitig bii dañ fee fas yéenee def am lu nuy jaay loo xam ne nii, maanaam lépp lu fi génne mooy yor li nga xam ne mooy doxal kër gi, mooy fay courant bi, fay ndox mi, fay téléphone yi, yenn yi ñuy fay yëpp si magasin boobu liñ fay jaayee. Nga xam ne kër gi daal mooy yor boppam bu àggee, magasin bi mooy yor kër gi. Waaw, nga xam ne de su jëlee ji weer du dee ñu naan nangam ak nangam, li ñuy def lépp fii lay bàyyikoo si centre commercial boobu. Nga xam ne lépp dafay am, mbooleem lu nit di yittewoo bu ko bëggee, comme ni réew ma mel la, nga xam ne sooy jënd dara du comme bitig yi am fii, da ngay dugg si centre commercial yi wala supermarché yi. Waaw, loolu daal moom lañ ne woon Fall ñu indi ko daal ba won ko sëñ bi. Waaw, ba sëñ bi xam ko, xam ni alalam moom la ñuy liggéeyal. Moom mii sa France la ma ko waxee woon, bi bu ñëwee mu woo ma téléphone barki dem ne ma ñoom ñii lañ tànn yebal leen ngir nu ñëw indil la ko, xam ne sa alal la, yaa ko moom, ndigal loo si joxe mooy am. Te ñu sàkku si ñaan, wax leen liñ si jublu, ndax bërëb bu mel ne France nga xam ne tubaab bi ñoo yóbbu woon sëñ Tuubaa, bu nee ba sëñ Tuubaa war faa am kër nag goo xam ne kër boppama, te muy kër gu mucc ayib, loolu liggéey bu maam Cheikh Ibra Fall la. Waaw, ñu sàkku Fall nga ñaanal leen. Ne nee na lii ngeen di liggéey, nee na xolam sedd na si lool. Nee na liggéey boo koy def te di ko defal ku baax, nee na nga liggéey ko mu baax, def ko mu baax. Waaw, nee na te itam nee na nun ñëpp, nee na sëñ Tuubaa rek la ñuy liggéeyal. Sëñ Tuubaa itam nee na Cheikh Ibra Fall rek la def loo lu mu am rek sëñ Cheikh Ibra Fall la ko liggéeyloo. Waaw, jërëjëf Fall. Waaw, yàlla nañ ko àggaleeg jàmm ak salaam.
Waaw, loolu doy na sëkk. Liñ doon sàkku mooy sëñ bi ànd si, sëñ bi xolam sedd si, sëñ bi bég si. Loolu nag am nañ ko. Kon yàlla na ko suñ borom àggaleeg jàmm. Waaw, te yéen ñu ko tàmbali, na ngeen ko àggalee ba mu ba naal yeneen ak yeneen. Waaw, nee na liggéey bi itam, nee na mi ngi leen si gërëm. Nee na liggéey boo ko dee liggéey te sa xol dal si, waaw, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Nee na sant Yàlla gi nag mooy lii ngeen def. Waaw. Nee na di liggéey te seetu leen si kenn lu mooy te seet Yàlla rek. Waaw. Nee na liggéey bi, nee na liggéey bi lépp liggéey Sëñ Tuubaa rek la. Nee na boo koy def nag, da nga koy liggéeyloo ku wér. Waaw. Te ñoom ñu ngi koy liggéeyloo bu wér. Nee na Cheikh Ibra Fall, ku koy liggéeyloo war koo liggéeyal liggéey bu wér, ku koy liggéeyal war koo liggéeyal liggéey bu wér. Waaw, mooy liggéey bi ni mu taaroo ak ni mu wéree, loolu la sëñ bi wax ne liggéey bi wér na, ndax Sëñ Tuubaa ku koy liggéeyal war koo liggéeyal lu wér, war koo liggéeyal lu taaru. Waaw, li lu mel nii it nag moom la ñuy taxaw fee sa kër ga rek. Waaw, te bokk na si sas yi, naal yi nga xam ne, xam naa naal yi gën a yitteel sëriñ bi. Waaw, mën naa ne benn boobu rek la sax. Waaw, àgg na si keroog mu wax nu ne nan soññee biir réew mi ak bitim réew. Waaw, fu fi nit nekk di murit, di ku baax, di ku bëgg lu baax, mu fexe jaayante si liggéey Sëñ Tuubaa bii mu àgg, ndax njariñ yi si ne moom faaw mu egsi. Waaw, ngir mu egsi nag faaw mu àgg ban jébbale ko. Waaw, kon nag loolu tamit sëñ Modou, waaw.
Sant bu baax rek. Waaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, xam naa ñuy sant bu baax suñ borom mi nga xamante ni bi na ci kàttanam la ñu teewe fii. Ñu ngi si sant bu baax a baax a baax a baax. Fekk giñ fi fekk sëriñ bi, di ñaan itam Yàlla suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ba lépp loo xam ne yéene woon na ko, suñu borom dimbali ko ba mu àgg, am ci lu kawe njort yi, ba mu naalaat yeneen i naal yu bëree bëree bëri ci barke Sëriñ Tuubaa. Dégg nañu itam maanaam kàddu yi, dégg nañ ñaan yi itam, dañuy wax amin. Mu mel ni kon ñaari taxawaay rek moo am. Benn bi mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane, ak li nga xamante ni ne dañ koo xalaat, jàpp ni sëriñ bi bëgg na ko, ñu ñëw di ci ñaan ndigal ak ñaan. Kon ñaar yooyu moo fi nekk. Ba muy maanaam liggéey bi nga xam ne tudd nañ ko fi, muy fële ca kii ba, ak bii nga xamante ni bi ne moo taxoon itam ñu jóg. Ñaar yooyu yëpp, bu soobee Yàlla, dinañ, bu soobee Yàlla, kàddu sëñ bi dina tasaaroo ci mbokki taalibe yi. Te itam jàpp naa ne ci kàttanu suñ borom dinañ ci taxaw niñ ci war a taxawee. Waaye nañu sëñ bi ñaanal rek ba ñu fekke ko te tal ko. Waaye bëgg bu soobee Yàlla xolam dina sedd. Waaw, jërë ngeen jëf, xam na. Waaw, baax na, baax na, jërëjëf.
Waaw, sëñ Modou nee na nga ñaanal leen rek. Waaw, nee na ñaari liggéey rek moom moo mel ne moo taxaw. Waaw, bii nga xam ne dañ koo def di si dàkk, di si dàkk bëggug sëriñ bi. Nga xam ne seen xalaat la, ñu xam ne yell na muy liggéey sëñ Touba. Ak bii nga xam ne nag ndigal la moom, ndigal la loo xam ne sëñ Touba la ko jox di la ko defloo, te ñoom ñuy sa njaboot. Nee na benn bu nee na bii moom incha allahu dana yaatu, danañ si taxaw bu baax a baax. Kon nag waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, baax na.